Comme sëriñ bi ni mu ko waxee rek, digle ne jàmm, jàmm ci la lépp ne, jàmm bu amul dara du am. Digle ne it ñu booloo nekk benn, ñaanal ñi fi nekk muy njiit yi, Yàlla kàttanal leen, mais nag ñu yërëm population bi comme ni ko sëriñ bi waxee. Muy woo état bi ñu jóg ci mbënd mi, ndax teel cee jóg balaa daray xew, ndax du ñu bàyyi ba dëkk bépp inondé ñu leen di may ceeb ak diwlin. Bon, ñu ngi ci sax, mais nañu gën a gaaw comme ni ko sëñ bi waxee. Bon, béykat yi it ren metti na trop jamono yi ñu toll nii, état mu ngi xalaat nu mu leen di jàppalee, waaye comme ni ko sëñ bi waxee, nañ leen gën a dooleel, engrais bi teel a ñëw, jiw bu baax mën a ñëw, Yàlla dimbale ñu, ñu ñaan nawet bi ndox mi bëri, ñu mën cee gis seen bopp. Loolu yëpp dina oyofal, dina tax dëkk bi nekk ci jàmm, ndax ñoom bu ñu amee rek nit ñi am jàmm. Waaw, littoral bi xam nga comme daaw waxoon naa ko, comme président Macky Sall xam ne li ñuy dund, wax nañ ko ko, déclassé na 150 hectares. Bon, liñ ciy wax toujours mooy am na ñoo xam ne ñu ngi Géejawaay, seen loxo jotul seen gannaaw, ñu waxal leen. Tey boo jëlee école Mame Maria bi ñu jàkkaar lool, nga xam ne location bi bi muy fay xaw na jege 800 000. Nga jël Imam Sène, immeuble bi mu jël ma ngay fay lu jege 500 000, 400 000. Nga jël ñoom yaa Seyda, jël ñaari école, ñetti école di fay ay 400, 500 000. Ñooñu dañ leen a war a dimbale ak ñu mel ni ñoom. Ak boo xoolee sëñ Abdou Aziz mi nga xam ne mooy defar xale yi, ñuy dem di guddi àjjuma yëpp, nga xam ne dugguñ ci agression, dugguñ ci dara. Ñooñu dañ leen a war a xettali, may jox leen ci terrain yi, ndax ñooñu ñu ngi liggéeyal askan bi. Waaw, loolu ñu ngi koy ñaan autorité yi ci seen morcellement yi ñuy def, ñu recensé ñu mel noonu. Muy Wakhinane Nimzatt, am na Golf, am na Sam Notaire, am na partout. Du bëri, du mot sax lu mot 30 parcelles xëj nañ ci. Ñu liste leen, man sama côté bii ma nekk xam naa ñiy def loolu, ñu liste leen, woo leen, jox leen ci ñoom seen 800 000 yi ñuy fay, mën nañ tabaxal seen bopp. Te loolu dina delluwaat ci ñoom, delluwaat ci askan bi, delluwaat ci enseignants yi leen di jàngal, ñu am ko. Waa agression it, xam nga li ci nekk rek mooy loolu moom ñun ñoo dëkk ak moom, ndax xam nga nit ñi tëdd di nelaw ngay dem agressé, wala ñaar ñi nekk seen biir kër di xeex ba kenn jam morom bi paaka, loolu état mënu ci dara. Léegi nag li ñuy def mooy woo population bi, ñoom ci seen bopp ñu adhéré. Yu mel ni ñuy dem di jege police ak gendarmerie di ko dénoncer, di leen wax ne lii ak lii la, lu ci xew enquête yi mën na gaaw, ndax lu ci xew rek waa koñ ba xam nañ naka la. Donc lu ci mën a xew rek dañuy wax ne bu ñu leen dénoncer ñu jam leen wala ñu jàpp leen, mais police a ngi moom, police a ngi ak gendarmerie, ñoom lañ fi nekkal, dañuy teel a wax li tant que dénoncé wuñ ko du dañ. Boo waxee ñu ne bu ma ko dénoncé, bu ma génnee ñu jam, loolu du fi gaaw.